Wone seen détermination xeex lépp luy instrumentalisation justice, lépp luy liquidation en série d'adversaires politiques boo xamante ne régime président Macky Sall bu mu fi nekkee ba léegi loolu la ñu jàng, loolu la ñu tàmm. Kon gàcce ngalaama askanu Sénégal, gàcce ngalaama patriotes yi nga xamante ne seen taxawaay ci bés boobu rafet na. Ni ma ko waxee sànq, dañu ci doon ñaanal di rendre hommage ñi daanu ci yoonu xeexu démocratie Sénégal pour mu continuer taxaw, doonte ñu ngi def lépp ci régime Macky Sall pour salfaañee ko. Ñu jël ci place boobu nga xamante ne symbole la, ndax 6 octobre 2018 la ñu defoon suñu meeting foofu. Ki nga xamante ne moo nekkoon responsable organisation bi di soxna Mariama Sagna, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana, ay samba booy topp ko, jéem ko sàkku, jaare fa xoj ko ba mu dee. 2018, 6 octobre 2018. Kan la fekk mu nekk procureur de la République? Nañu fàttali Sénégal ne sëñ Bassirou Gueye mii jàkkaarloog askan wi tey di lox, kenn xameewu ko, mënul xam lu mu wax mu ànd ak tey ak dal, ba mu soxla ne dama ànd ak xaal, dama ànd ak dal. Xaal àndut ak dal. Ku ànd ak xaal te dal, boo koy wax xamuloo li nga nekke. Waaye xaal da ngay nekk ci xaal wala nga dal nga nekk ci dal, mais nekk ci ànd ak xaal nekk ci dal, ku tourmenté rek mooy wax waxu kasaw kasaw yooyu, te looloo ko dal. Ku ne gis na ko tey, xam ne kii doomu aadama la boo xamante ne nelawam yàqu na, ndax conscience am mu ngi koy topp. Te yaakaar naa ne excès de zèle bu mu wone ci dossier Adji Sarr ci bu mu fi nekkee procureur de la République, ak tekk tekkaaral bu mu àndal ci dossier Mariama Sall, Mariama Sagna, suñu rassemblement bii ñu ko doon defalee hommage, am na lu mu yëkkatiwaat ci xelam ba perturbé ko. Kon li ñu bëggoon rek fàttali Sénégal yi mooy le 22 avril 2013 la ñu def sëñ Bassirou Gueye procureur de la République ba le 22 novembre 2021. Kon mbirum Mariama Sagna bu muy xew fii la ko fekk, ba bu muy dem fii la ko fekk, te taxul mu gaawantu ci gaawantu gu mu doon ànd ak instruction dossier Sweet Beauté bi nga xamante ne en 72 heures fexe nañ ba yëkkati malaanu kiiraayu président Ousmane Sonko. Mais kan mooy sëñ Bassirou Gueye? Kon mooy ki nga xamante ne ci dossier bi nga xamante ne suñu militant bu ñu siif rey ko, dafa toog tekk tekkaaral. Beneen dossier boo xamante ne Sénégal yi yépp xam nañ ne waxu kasaw kasaw la, waxu tooñ, yëfu tooñ la, yëfu maa tey la, complot boo xamante ne ñëpp la ci kanam ñëpp la ne fang fangaaral. Sëñ Bassirou Gueye moom moo doon wax ak Sénégalais yi tey, bëgg Sénégalais am lu ñu ko jàppal. May fàttaliwaat beneen dossier, parce que bu ma nekkee di leen lim sax day bari. Yéen a ngi fàttalikoo affaire 94 milliards bi nga xamante ne président Ousmane Sonko, gannaaw bu mu ci defee liggéey bu mucc ay bu mu ci def, moo ko jël jéebal ko IGE, jéebal ko procureur de la République muy Bassirou Gueye mii, jéebal ko OFNAC. OFNAC, dégg ngeen ñuy wax ne couleur yi sax couleur Pastef la. Kon OFNAC boobu bi sëñ Bassirou Gueye génnee ne ñun dañu enquête 8 mois, moom tamit dafay toog enquête 8 mois. Enquête am sottiwul ba enquête OFNAC sotti, ba OFNAC jéebal ko rapport bi 2019. Ñu ne li président Ousmane Sonko doon wax yépp ci ñu doon jéemal luubal 94 milliards suñu xaalis ñun Sénégalais yi yépp dëgg la, et que dañu war a jël ñoom Mamour Diallo ak ñu mu ci àndal yóbbu leen ci yoon. Sëñ Bassirou Gueye defu ci dara. Kon bu ma taxawoon ci ñaari dossier yooyu rek, ngeen xam ne ku doon wax ak Sénégalais yi Bu dee conscience moo koy topp di ko dàqe ba mu yaakaar ne mën na taxaw ci kanamu Sénégalais yi wax leen lu leen neex ñu jàppal ko ko, nax na boppam. Moo tax bu ngeen seetloo communication di ngeen ci remarqué ñaar. Ñaata yoon la wax ne ñëwuma fi pour charger, ñëwuma fi pour charger? Ñaata yoon la ko wax ci conférence de presse am? Loolu mooy lu mu ñu bëgg a nëbb, waaye xelam a ngi koy génne ne dafa ñëw pour charger. Yàlla def nag bu muy charger yëpp, lu mu taqal boppam moo ëpp. Beneen bi mooy rapport d'enquête interne gendarmerie bi, dinaa ci ñëwaat léegi. Jéem na koo jéem a soofantal ba jékki-jékki sax ne wóoru ko sax ndax rapport bi am na. Wax ne dem ba ca biir mu wax ne rapport bi sax yéen a ko jox solo ak président Ousmane Sonko, waaye amul solo ci enquête bi. Loolu kuy préparer opinion bi pour bu rapport bi génnee, opinion bi bañ a xam lan la def ci biir dossier bi, moo tax mu ne rapport bi amul importance. Mais rapport boo xam ne wóoru la ndax am na, nga ne bu fekkee ne am na, supposons que am na, nga yow yaa dem duggaat ci rapport boobu di wax li rapport bi wax, li fa commandant Abdou Mbengue wax, li capitaine Touré wax. Bu rapport bi amul kay yow amoo ko. Waaye ne rapport bi wóoru na ndax am na, di dugg ci rapport bi di xuus di wax li di wax nga xam ko, li di waxul nga xam ko. Kon bu ñu de toppaatee moom lu mu wax, dafa ñëw di miim njëkk a wax ne mosul woon jóg pour arrêter président Ousmane Sonko. Waaw, Sénégalais yi ndax dañoo fàtte ne que président Ousmane Sonko ñu ngi ko convoqué woon le 8 février 2021. Le 7 mu def conférence de presse, moom Serigne Bassirou Gueye fàttali na ko ne du dem wuyu ji tant que yëkkatinu malaanu kiiraay muy immunité parlementaire am, ne bés buñ ko yëkkatee dina dem wuyu ji. Waaw, bu mu waxee loolu, sénégalais yi ne ñun sax dañuy ñëw sa kër pour ñu respecter sa droit, respecter sa immunité parlementaire bi nga xamante ne ñun askanu Sénégal ñoo la ko jox. Benn fan la ñu mujjee? Du yëkkati nañu maalaanu kiiraayam. Lu tax defuñu ko woon avant ñu koy convoqué? Kon biñ ko defee door di koy convoqué waat, xamoon nañu lu ñu def ñoo ko tey. Biñ ko doon convoqué te yëkkati nañu maalaanu kiiraay, mu ne leen yëkkati leen sama maalaanu kiiraay balaa ngeen mooy convoqué, ñu delluwaat yëkkati ko. Loolu mooy wane ne ñoom xamoon nañu ne que dañu war a yëkkati maalaanu kiiraayam laata ñu koy convoqué. Lu tax defu ko woon avant? Première violation. Deuxième violation bi nga xamee ne da nga ko war a def, borom ne tant que defu leen ko duma dem wuyu ji. Loo xëyee andi fa ay policier ba mu fees del, ñiy sànni ay grenade lacrymogène ba koy sànni ci biir këru jàmbur. Bu nekkee ñëw woon pour arrêter ko, lu tax nga def loolu? Bu mu la waxee ne kay du yëkkati leen maalaanu kiiraayam, nga xam ne di nga koy yëkkati, mais jour buñ ko convoqué, looy uti këram ak ay camion gendarme, ay policier di fa sànni ay grenade lacrymogène ba première émeute foofu lañ juddoo, muy responsabilité moom. Kon bu waxee ne du ko woon arrêté, askanu Sénégal moo ci amul, waaye loolu moo nekkoon pexem. Lu koy firnde mooy bi président Sonko toogee ba ñu yëkkati malaanu kiiraayam ci 48 heures xaw ma 72 heures, mu ne damay dem wuyu ji convocation bi. Ñu jëm ko xalal yoon, bëgg ko jaarloo foo xamante ne ay nervi kese fa nekkoon, ñu bañ ne ko bu fa jaar. Moom mu ne kenn du ko xalal fu mu jaar. Mais arrêté station bu ñu bëggoon arrêté woon nañu ko. Buñ ko arrêté, lu ñu ko jiiñ? Trouble à l'ordre public, participation à une manifestation non autorisée. Citoyen sénégalais buy dem wuyu ji yoon, yow xaar ko ci heure bi nga ko convoqué, mais du yow yaa koy ne fii ngay jaar wala fee ngay jaar wala heure bii nga fay egg. Loolu responsabilité am la. Mais buñ ko arrêté ba pare, arrêté président Ousmane Sonko taxul nga téye ko de. Askanu Sénégal wane na ko. Ñoom ñu ko arrêté woon, ñoom ñoo ko bàyyi. Ñoom ñu defoon barricade ci buntu këram, ñoom mu dee barricade seen bopp ci palais bi. Ñoom ñu ko dem ba yóbbu ko ci biir camp caserne gendarmerie, fa la ko askan bi génnee. Kon arrêté woon ngeen kay, jéem ngeen a arrêté askan wi, tere leen, ngeen forcé arrêté askan gi, jël ko ci seen loxo. Kon boo wax bu président bu procureur waxee ne jógul woon pour arrêter, waxut dëgg. Kon bu amee benn conclusion bu ñuy njëkk a Tiré ci point boobu, ndax daan nañ ko jéem a arrêté, mooy waaw, jéem ngeen ko arrêté, arrêté ngeen ko sax nag, waaye askan ngee ko jël ci seen loxo. Bi ci tegu muy jéem a mi mooy ex procureur Bassirou Gueye nee na dañ ko jiiñ falsifié PV d'enquête préliminaire gendarmerie, mooy PV d'audition bi. Waaw, ki ko ne yow yaa ko falsifié du président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko amul maqaam ak déclenché enquête interne ci biir gendarmerie. Loolu seen kilifa bi am sañ-sañ bi moo ko def. Enquête interne bu mu jeexee, mu am rapport. Rapport boobu buñ ci jotee, dañu yaakaaroon du mos a génn, du mos a génn. Bu ngeen gisee lu tax moom procureur Bassirou Gueye di jéem a discréditer capitaine Touré, dinaa ci ñëwaat léegi, ngeen xam ne moom lu ñu ko waxal moo ko arrangé wul, parce que tantôt capitaine Touré mu jiñ ko dara, tantôt mu ne.